الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء.
حي على الصلاة.
هاهنا وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك فهي كنز الأتقياء.
الحمد لله العزيز الحكيم الرحمن الرحيم، يهدي من يشاء إلى رحمته إلى صراط مستقيم، ويضل من يشاء بعدله وحكمته، وسبحانه من إله قدير عليم. أحمد ربي وأشكره على نعمه التي لا تحصى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العلي العظيم، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله النبي الكريم. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع طريقهم القويم. أما بعد، فاتقوا الله حق تقواه، فمن اتقاه وقاه وتولى أموره في دنياه وأخراه. قال الله تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا. Mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, den ko dénk. Nañu ragal Yàlla dëgg dëggi ragal, ku ko ragal mu fegal la lépp looy aw ay, méngoo say mbir ci àdduna ak àllaaxira. Borom bi nee na bu ngeen ragalee Yàlla mu defal leen ab génnuwaay. Mbokki jullit yi, dinañ gis nit ñi ñuy wattandiku ak di fegu feebar yi nga xam ne feebar yaram la, di ko wutal ay garab yu koy faj, di ko wutal ay bitse yoo xam ne moom la ñuy faje feebar yooyu, moom lañ koy fegoo. Ñemu jot a dal ñu di leen faj, sonn ci ñoom lool. Ci waxtu woowu nag ànd ak ne ñu bari ñi ngi sàggane feebar boo xam ne moo gën a garaaw, moo gën a rëy feebar yaram yooyu, te mooy feebaru naafiq ak ay bànqaasam. Feebar la boo xam ne bu garaaw la, aw ayam lu rëy la, su jekkoo ab xol, xol boobu day mujj dee. Boroom nekk koo xam ne mi ngi dund ci aw yaramam, waaye dee na ci ab xolam. Nekk koo xam ne ku wér la ci aw yaramam, waaye ku feebar la, ku wopp la ci ak room. Suñu boroom nee na fi qulubihim marad, ñi naafiq nekk ci ñoom, nee na ñooñu seeni xol feebar moo ci ne. Fa zaadahumullahu marada, te feebar ba nag bu ñu ko fajul dafay yokk, te nee na ëllëg mbugal mu metti la leen di jural. La ko waral nag mooy la ñu daan wax te du dëgg, ak la ñu daan jëf te du dëgg. Naafeq seen melokaan bi gën a fes mooy wax lu dul dëgg ak def lu dul dëgg. Nifaaq muy naafeq jàngoro la ju garaaw, ju mën a faagaagal, te nag du dal ku dul ab jullit. Naafeq moom jullit rekk lay dal, ndax ab yéefar moom kenn du ko melal ne dafa naafeq, ndax moom dafa biral kéefaram, daf koo feeñal, daf koo fésal. Te kéefar moom mbooleem luy xeetu naafiq kéefar ëmbaale na ko, moo tax moom turu kéefar lañ koy tudde. Ñi gëm Yàlla dañuy ragal lool naafiq dal leen. Ñi nga xam ne ñu baax lañu itam fuñ toll dañ ciy tiit di jàq mbaa bokkuñu ci. Buxaari mi ngi wax ci saxiixam ne Ibnu Abi Mulayka dafa wax ne fekke naa fanweer ci ay saxaaba yoo xam ne gis naa leen, nee na kenn ku nekk ci ñoom mi ngi tiit ci boppam naafiq. Omar ibnul Xataab radiyallahu anhu, Xusayfatu bnul Yamaan mi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da koo xamaloon naafiq yi seeni tur, Omar da koo gis ne ko maa ngi lay ñaan ngir Yàlla, maa ngi lay sarxu, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam boole na ma ci naafiq yam déet.
Xusayfa ne ko déedéet, waaye nag lii ma la ci wax duma ko waxaat keneen, duma ci setalaat kenn, maanaam duma setalaat kenn ci ne bokkoo ci. Nifaq nag muy naafeq ñaari xeet la: naafeq goo xam ne naafequ pas-pas la, ak naafeq goo xam ne naafequ jëf la. Naafequ pas-pas dafay génne boroom ci diine ji, ndeg sax duggoon na ci. Lañ ca jublu mooy koo xam ne dafa fas lu wuuteeg lislaam, donte mi ngi tuddoo lislaam, waaye am na lu mu gëmaale, lu mu fas lu wuute ak lislaam, donte mi ngi jëfandikoo ponki lislaam yépp, mi ngi koy jëfe ci ay cëram, ma ngay julli, ma ngay woor, ma ngay feeñal lislaam ci bitti, waaye nag ca biir moom kéefar la fa nëbb. Ñoom la suñu boroom naan am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy wax ne gëm nañu Yàlla, gëm nañ bis bu mujj ba di yowmal xiyaam, te nee na gëmuñu. Nee na dañoo mel ne kuy jéem a nax suñu borom tabaraka wa taala, di ko wan lu nekkul ci ñoom, di nax itam ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla ngir ñu jàppee leen ay jullit, waaye suñu borom nee na seen bopp rek la ñuy nax te yëguñu ko. Bokk na ci naafeq ci pas-pas mooy bañ yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Suñu boroom a ngi koy wax ne am na ñoo xam ne, te mooy naafeq yi, saa yoo amee lu baax, muy nga am ndam ci ab xare, nee na loolu da leen di metti. Bu fekkee musiba dal na la nag, nee na dañ cay bëgg ne ñun de jotoon nañ suñu wàll. Wa yatawallaw wa hum farihun, nee na wan la gannaaw kontaan lool. Bokk na ci naafequ pas-pas itam bañ wala sib lenn ci li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam andi, li mu jàngale. Suñu borom mi nga wax ne zalika bi annahum karihu ma ansala Allah fa ahbata amalahum. Ñoo xam ne dañuy sib, am lu leen naqari, am lu ñu gëmut ci li nga xam ne moom la suñu borom wàcce ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Bokk na ci naafequ pas-pas itam ñàkk a dëggal lenn ci li yonante bi sallallahu alayhi wa sallam andi, wala bañ wala ñaawlu wala sib lenn ci li nga xam ne moom la andi, donte gëm nga yi ca des. Moom la borom bi naan afatuminuuna bi baadil kitaab wa takfuruuna bi baad, ndax da ngeen di gëm lenn ci téere bi weddi la ca des. Bokk na ci naafequ pas-pas itam di bég ci bu jullit ñi amee defet, wala lislaam am ak doyadi, am ak néew doole, wala bañ sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu fés ak mu yëkkati ko. Suñu borom mi ngi wax ne naafiq yi laqad ibtaxawul fitnata min qablu, ñoom day fuñ toll ñu ngi daan wut fitna, wa qallabu lakal umur, di jaxase mbir yi ci sa kaw, hatta jaa alxaq, ci loolu lañ nekkoon ba dëgg ñëw nag, lislaam fés, wa zahara amrullah, mbirum Yàlla feeñ, waaye wahum kaarihuun, ñoom day ñu sib loolu lañ, ñu bañ lislaam am doole lañ, ñu bañ lislaam yëkkatiku lañ. Ki nga xam ne naafiqu pas-pas googu moo nekk ci moom, bu ko tuubul ba faatuwaale ko, suñ boroom nee na fa gën a suufe ci safara foofu mooy doon wàccuwaayam. Inna al munafiqina fi darki al asfali min an naar walan tajida lahum nasira. Lu dul na nga xam ne tuub na ko lu jiitu muy faatu, delsi ci boroomam tabaraka wa taala. Weneen xeetu naafiq gi mooy naafiqu jëf, te moom la ñuy tudde njistal, mooy mu jëfe benn melokaan, benn jikko ci melokaan yi naafiq, doonte yorul yépp waaye am na bu mu ci yor, doonte gëm na Yàlla, gëm na bis penc, nee na sax bëgg na lislaam, ma ngay taxawal ponki lislaam, kooku li muy def ak moy la goo xam ne nag kenn du ko ci def ab yéefar, du tax mu nekkub yéefar. Jële nañ ci Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ñeent a ngi nii, ku ci benn nekk ci yow na nga xam ne melokaanu naafiq mi ngi ci yow. Su ci ñeent yépp nekkee ci yow nag, nga xam ne moom naafiq bu set wecc nga, naafiq bu raxul dara nga. Ñeent yooyu ba ci jiitu mooy koo xam ne su waxee wax lu dul dëgg, su diggee dana wor, dana wuutal dig ba lam diggee du ko def te amul benn ngànt. Suñu ko wóoloo ci mbir doyloo ko ca mbir mooma, dana ci andi ak wor, du ko taxawee, du ko sàmm. Su jotee nit ba xuloog moom, xuloo ba dana ca dugal ak kàccoor, dana ko jàll baat wax ko lu mu ko war a wax, dana laaj lu mu yeyoowut, dana jiiñaate loo xam ne xam ne ne du dëgg. Képp koo xam ne nag Naafeq googu nga xam ne naafequk jëf la moo nekk ci moom, jéemu koo fegu, jéemu ca génn, tuub dellu ci boroomam tabaraka wa taala, dana mujj jekku ko ba xëcc ko yóbbu ko ci naafequk pas-pas, te boobaa nag loolu da koy génn lislaam. Suñu boroom ne yaa ayyuha allazina amanu taqullah wa kunu maa saadiqin, yéen ñi gëm Yàlla ragal leen Yàlla te ngeen bokk ci ñi dëggu, ndax naafeq safaanam mooy dëggu. Koo xam ne ku dëggu la, moo tax yowmal xiyaam bu ñëpp dajee suñu borom day wax ne tey day dëggu rek moo fiy jariñ. Yawma yanfau saadiqiina sidquhum, tey jii de ñi dëggu woon seen dëggu gi dana leen jariñ. Mbokki jullit yi, bakkaar nag lu mu rëy rëy ak lu mu bari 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 lu ndawe la ci wetu njëggaluk suñu borom tabaraka wa taala ak yërmandeem, ci fekkente ne jaam bi tuub na dellu ci boromam. Borom bi nee na wa inni la xafaarun liman taaba, wa inni la xafaar, man day ab jéggale waa kon la, waaye nag liman taaba, ci ku tuub. Dellu wax ne wa iza jaaka allazina yuminuuna bi ayatina, ñi nga xam ne gëm nañu alquran buñ la ñëwalee nee leen salaamun aleykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma, suñu boroom dogal na ci boppam yërmande. Annahu man amila minkum suu'an bi jahala, ku def ci yéen lu ñaaw te ci réer a tax mu def ko, summa taaba min baad, gannaaw ba mu tuub, wa aslaha, def lu baax, fa annahu xafuru rahim, dana fekk na suñu borom day ab jéggale waa kon la, ab yërëme waa kon la. Même bokkaalekat yi nga xam ne li ñu def mooy tooñ gi gën a rëy ci tooñ yi, inna shirka la zulmun azim, teewul suñu boroom woon na leen ci tuub. Suñu boroom a ngi wax ci làmmiñu Saalix alayhi salaam, muy wax aw nitam ne leen yéen sama mbokk yi jaamu leen Yàlla, ndax kat amu leen beneen buur bu ngeen war a jaamu bu dul moom. Yàlla moo leen sos ngeen bàyyi ko ci suuf, moo leen andi fii ci kaw suuf itam dundal loolu leen ko. Kon nag fastaxfiruhu summa tuuboo ilayhi, jéggalu leen ko te ngeen tuub dellu ci moom. Inna rabbi qaribun mujib, suñu borom day ku jege la, kuy nangu ak tuub la. Même naafiq yi suñu borom ubbil na leen buntub tuub. Suñu borom bi mu waxee ne innal munafiqina fi darkil asfali min an naar, naafiq yi ña nga ca ndettul sawara, mooy fa gën a suufe ci sawara. Walan tajida lahum nasira, te duñu am kenn ku leen dimbali. Teewul mu teg ci ne illa allasina taabu wa aslahu wa atasamu billahi wa axlasu diinahum lillah. Nee na ñu dul nag ñi nga xam ne tuub nañu, yéwénal lu ñu yàqoon ñu jéem koo defar, jafandu ci suñu borom tabaraka wa taala, sellal seen diine rek, booleetuñ ci keneen, Yàlla rek lañu wéetal. Fa ulaika ma al muminin, ñoo ñi ëllëg doonte naafiq lañu woon, waaye bu ëllëgee bu ñu dekkee ñoo ñi gëm Yàlla ñooy ànd, ndax génn nañ ca naafiq ga. Kon naafiq itam feebar la boo xam ne bu mën a wér la, li koy wéral rek mooy tuub. Wa sawfa yu'ti llahu al muminina ajran azima. Koo xam ne nag nattoo nañ ko benn melokaan ci melokaan yi naafiq, na gaaw tuub dellu ci boroomam tabaraka wa taala, laabal boppam ci naafiq balaa faatu, saafarawu faju ci alquranil karim. Alquran mooy faj jàngoro yi naafiq. Borom bi nee na yéen nit ñi, qad jaatkum mawisatun min rabbikum wa sifaun lima fi sudur, ak waar dikkal na leen gu bàyyi ko ci seen boroom, waaye itam loo xam ne day faj jàngoro yi ji ne ci xol, te mooy jàngoro yi naafiq. Wa hudan wa rahma lil muminin. Borom bi dellu wax ne wàcce naa ci alquran loo xam ne saafara la, day saafara jàngoroy xol te mooy naafiq, waaye yërmande la ci ñi gëm Yàlla. Waaye ku gëmul Yàlla nag moom alquran du ko dolli lul ak perte. Borom bi dellu wax ne buñ la laajoon luy alquran, neel qul huwa lillazina amanu hudan wa shifa, neel moom alquran daal ci ñi gëm Yàlla ak njub la, waaye saafara la soo xam ne day faj jàngoroy xol ba xol bi wér, ba jaam bi buy dajeeg boroomam andiwaale xol bu wér, xol bu mucc boo xam ne dara ci feebar nekku ci. Ndax kat borom bi nee na loolu rek a fay jariñ. Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Nee na ëllëg yowmal xiyaam, maa bari woon alal, maa bari woon mbooloo, du fa jariñ dara. La fay jariñ daal mooy ku indi xol boo xam ne bu mucc la ci wedd Yàlla, mucc na ci bokkaale ak Yàlla, mucc na ci naafeq, mucc na ci mboolem jikko yu naaw yi, muy coxar ak kiñaan ak nay ak mbañeel ak yooyu yépp nga xam ne ay jikko yu ñaaw la, xolam set na ci wecc. Te li ko ciy setal di ko ci raxas rek mooy alquranul karim.
Te nag war na ci jullit bu nekk nag mu bañ a wóolu boppam ci naafeq. War nay tuumaal boppam. Kenn warta tuumaal kenn ne comme naafeq nga, waaye yow war ngay tuumaal sa bopp nde mbaadu moom naafeq, ndax léeg-léeg nga jëfandikoo yoo xam ne kat léeg-léeg mu xaw a nuru jëfi naafeq. Ak it nag di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu musal la ci naafeq ak mbooleem ay xeetam. Loolu kenn ku ne war nga koy ñaan, ndax kat suñu borom tabaraka wa taala ku jege la, kuy nangu ak ñaan la. Ñi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu musal nu ci naafeq ak lépp lu ko nuru, ak itam lépp loo xam ne ŋaayoo la, ak lépp loo xam ne jikko ju ñaaw la. Di ko ñaan mu laabal suñuy xol ci naafeq, laabal suñuy jëf ci njistal, waaye wërsëgal nu dëggu ci suñuy yéene ak suñuy jëf. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء.
حي على الصلاة.
وامسح عن الروح العنا، هي قرة العين التي شرفت بأسرار الضياء. احرص على ألا تفوتك، فهي كنز الأتقياء.